Jëf mbokk yi, ba tey rek comme ni ngeen ko gisee, ñuy ànd ak yéen ci plateau diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, ànd ci Xidmatul Karim TV. Comme ni ma leen ko waxee rek, saa su nekk dañuy jaajëfal suñu jëwriñ yi ñu àndal ci liggéey bi. Jëwriñ Assane Ndiaye xidma bu diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, jëwriñ Mamou Dieng, jëwriñ Ablaye Diop, jëwriñ Mor Diop Soldar, jëwriñ Samarem Ñaa, jëwriñ Diaspora. Ñoom tamit saa su nekk dañuy jàpp ci liggéey bi ak mbooloom daayira yëpp. Waaye Amet Ndaw Baye Fallou Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké di jëwriñ Baye Fall yi. Waaye képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké tey boole bëgg gëm jëf fu waayam yaa feemale sa bopp. Tey nag ci sama plateau dama am gan bu am solo, ñu koy wax Cheikh Sow, mu nekk koo xam ne ni jàmbaar la, ba mu jàppee ba léegi bàyyiwut ci li nga xam ne ni moom moo di Xidmatul Karim. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog askan bi nga xam ne ni ñooñu bàyyi xel ci Xidmatul Karim TV jamono bi ñu toll. Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyoo.
Ok, jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar waa kuréel gi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, di sant sëñ Tuubaa bu baax a baax nag ba ñu tàmbalee ci liggéey bi, di ñaanal suñu jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Jërëjëf Pape, dégg ngeen ko soññee boobu, waaye itam nuyoo bu am solo bi nga xam ne ni nuyoo na ko ci Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké. Nee naa la bokk na ci ñi nga xam ne ni fekk naa leen ci diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, seen doxalin, waaye ba ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñ. Cheikh, naka nga gisee añi dimanche yi depuis ba nga xam ne nii door nañ ko ba fii mu toll nii, naka nga koy gisee?
Waaw, añi dimanche de moom xanaa di sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax ci ni ñu ci dooleele, ndax bañ ko dooree ak léegi defe naa ne lee mu yàgg lool, waaye saa su ne daal maanaam ak yokkute rek lañ ci gis ak tawfeex gu mag a mag a mag goo xam ne nii ak ndimbal ak maanaam ñi ci tàbbi ak yokkute goo xam ne daal am na fu mu tàmbali waaye amu fu mu yem. Xanaa di ñaan suñu borom rek maanaam mu lépp loo xam ne am na yéene liggéey ko ci rek mu kàttan nañu ba ñëpp ñu liggéey ko te maas ko ànd ak sëñ bi.
Maanaam bu ñu ñëwaatee ci beneen laaj boo xam ne nii mi ngi jëm ci Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, añi dimanche yi ñu tàmbali ko bu yàgg lool ba léegi saa su nekk muy gën di yokk, loolu naka nga ko mën a jàngate ci mbokk taalibe yi nga xam ne ni ñoo jàppoon liggéey bi depuis boobu ba léegi ñu nekk di ci continuer?
Waaw, loolu dafa mel ne dañuy liggéey te seedal liggéey yëpp sëñ bi, ndax dañuy wax ne sëñ Tuubaa moom amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Kon ku koy liggéeyal moom yoon la saa su nekk rek ñu lay seen ci kanam. Waaw, liggéey moom dafa war a gën di tawféexe rek, comme ni ko sëñ Muntaxa di waxee, moom day daa war di gën a baax rek di gën ci gis. Xanaa di sant suñu borom baax a baax, di sant Cheikh Abdou Karim, ndax moom it ku ñu ci dooleel la wax dëgg yàlla, waaw.
Ndeysaan, mu nekk lu am solo, si Abdou Karim Mbacké Falilou ku ñu ci dooleel la, waaye ñu ànd ko jëwriñ Assane Ndiaye xidma bu diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou. Waaye Cheikh, ndaw luy liggéey Serigne Touba Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, lan la ko mën a jëriñ ci jëwriñ Assane ni nga xam ne nii noonu la tàggate ndaw ñi ci liggéey Serigne Touba, wax leen ni leen ziar Serigne bi rek doyut, ab Serigne dañ koy liggéey, rawatina nag ku mel ne Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou ñu war a jëriñu ci moom.
Waaw, loolu moom defe naa ne sëñ Assane dañoo dimbali, ndax loolu sëñ Touba moo ñu ko njëkk a digal, moo waxoon ne Touba li abdin muridin sadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Kon suñu sëñ jëwriñ Assane woowee dañuy xidmaloo te mu bokk ci symbole yi nga xam ne sëñ bi joxoon nañu ko, dañuy ñàkk.